Fan ci kori mbooleem njaboot bi baaxoo di ci tase ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy bisub ziyaar waaye bisub déglu ndigal ci sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu Daaru Xudoos. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér, may ko ak wér. Ñu di ko ànd nag ak diwaanu Muridina ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi yëpp ak daayira yi ak mbooleem taalibe yi. Mbokk yi, tey suñu jotaayu tey bi dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi, dañuy jox Serigne Cheikh Lo daayira mu wax ci turu diwaan bi, dalal mbooloo bi. Ñaareel bi, ñu jox Serigne Ibrahima Jëmb mu wax ci turu njabootu Serigne Darou Assane ak turu mbooleem jëwriñu kër gi ak seex si yëpp rek. Ñetteelu tomb bi, Serigne Cheikh Ndiaye lañ koy jox mu wax ci turu président diwaanu Mouridina Serigne Ousmane Mbacké, wax ci mbirum diwaan bi ak yecaaj bi. Ñeenteelu tomb bi soññee lay doon, comme ni ñu ko baaxoo defee, Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane moo koy jottali. Bu noppee nag ñu maase ànd teewlu sëriñ bi ci ay kàddoom yi nga xam ne moom la ñuy dénk, ñu door a yeewu ko incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ousmane Mbacké mii jëwriñu diwaanu Mouridina, di leen dalal jàmm, di leen sant ci teewe gi nga xam ne moom ngeen teew ci bis bii. Ñu àndandoo ñun ñëpp ginnaaw bu ñu teewee, di nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha mii toog, mu Serigne Ahmadou Moukhtar, di ko siyaare ci turu mbooleem buntu kër yi njabootu Cheikh Moustapha yi ñëpp, kenn desul, ak ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, muy seex si, ñoom ñëpp ñu ngi ni toog, ak daayira yi seeni mbooloo, jëwriñ yi ñoom ñëpp ñu ngi ni toog. Ñoom de ak ñoo ngi ànd ak ñoom ñun ñëpp di feddali waa sunu cofeel, sunu yaakaar ak sunu njëbbal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, te kooku mooy Sëriñ Ahmadou Moukhtar tey jii ci kaw suuf. Mbooloom njabootu Cheikh Moustapha yëpp ñu ngi nii di la siyaare, di fas yéene déglu sa ndigal. Li nga nu digal moom rek la ñuy def, ndax kër gi moom benn baat rek la, na ko Sëriñ Xaadim waxe woon ne benn baat, benn baat, benn baat. Yaay Cheikh Moustapha, ñëpp a ngi kër yëpp nag, kër yëpp a ngi, kenn desul. Noo ngi lay siyaare bu baax, day ñaan suñu borom tabaraka wa taala, yal na la suñu borom defal dund goo xam ne dana doon dund bu yéeme te mu ànd ak wér. Na ko genn góor bu baax ñaanale woon kilifa, ne ko maa ngi lay ñaanal sunu borom defal la 100 at yu tofal ànd ak bërëb dem. Loolu yi ñoom la ko ñaanal sëriñ bi, mbooloo bi ñëpp, mboolem ñi fi bokk teew, kenn ku nekk xolam la ca nekk mooy li ma wax, mooy waxtu nekk ñoo ngi ñaan sunu borom rus nu ci defal la loo xam ne dana doon yéeme ci dund ànd ak wér, ba li ngay ba yéene bi nga Cheikh Moustapha lépp nga defe ko na nga ko bëggee te nga ànd ko yow ci barke Cheikh Moustapha. Ñëpp a koy ñaan. Di la seeree it nag ci sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi. Mbooloo mi waxoon man na naa jot li ay seere ci sunu jëwriñ ji muy Sëriñ Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma. Dafa wàcce boppam ba tolloog nun. Kenn ku ci nekk buy wax ak yow day mel ne kuy wax ak moroomam. Ñun ñëpp ay moroom lañu def, te du suñu moroom, moo nu gën lépp, ndax maamam lañu yaakaar ñun ñëpp.
Nga yaakaar maamam mu wàcce boppam ba tolloo yow, kooku kenn mënu ko fay. Mbooloo ma nga ñu lay seere ni mu jiite mbooloo mi rafet na. Xanaa ñu dolli ñaan rek, ñu ñëpp dool nga dolli ko ñaanal bu baax ba liñ ci yéene lépp ak li ci mbooloo mi yéene yëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Moustapha yi, mooy buntu kër yëpp ña fa nekk yilif kër yooyee, ñoom ñëpp ñoo bokk yéene ji mu nekkal leen, ñu ànd ak moom topp ci ginnaawam, fu mu nu joxoñ rek loola la ñuy def. Te it mu ngi ci taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéemale. Kon sëriñ bi, loolu mbooloo mi dañoo waxoon ne nañ la ko seereel ci sëriñ Ousmane Mbacké. Noonu it li nu war nun taalibe yi yëpp ak mbooleem jëwriñ yi, mooy surtout nag daayira yi, nanu fexewaat nag fabuwaat, ndax li gàllankooroon lii ba defuñu ko 2 at yi ñëpp gis nañ ko. Mooy dañuy mën a wax ne saytaane su duggoon ci adduna bi la, bëggoon na tilimal pas-pas yi. Ba sax bu ngeen seetloo am na pas-pas yoo xam ne tilimal nañu. Noo ngi ñaan ci barki Cheikh Moustapha, sëriñ bi nga ñaanal tax maanaam pas-pas yooyu yi nga xam ne da doon tàmbalee am xumaag xumaag boogee nga fóotal nu ko ci ba mu set wecc, ba mën a fabuwaat, jaajuwaat, yokkaat pase bi ba li nga xam ne moom nga bëgg ci liggéey bii ba tudde ko diwaanu Mouridina, ñu defe ko na nga xam ne ni nga ko bëggee te mu dëppoo bëgg-bëggu Cheikh Moustapha. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar boo jóge ci Sëriñ Abdul Qadir, xalifa Sëriñ Daaru Xasan radiyallahu anhu. Kàddu nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak fedd li njébbal mu di ko jëmee ci Sëriñ Ahmadu Moxtaar li fi toog, yàlla na fi yàgg te wér, àggale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi ak bokk gi ak réew mi yépp, te mu ànd ko moom, te mu ànd ko moom itam kilifaam bu baax bii fi nekkal Cheikhna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak njabootu Cheikhna Ahmadul Xadim yépp radiyallahu anhu. Kon sëriñ bi, Sëriñ Abdul Qadir, mi ngi lay nuyu lu baree bare. Yabal na mbooloo mu takku, Sëriñ Gunda Njaay nekk ca seen kanam ngir wuy si woote bi niñ ko baaxoo woon di ko wuy si, di ko ànd ak yow at mu jot. Di feddali moom itam sëñ Abdou ak mboolem njabootu sëñ Darou Assane gi mu àndal seenu njébbal, seen kóolute, seen kóllëre, seen yaakaar yi nga xam ni dañ ko fee fekkoon, way jur ya àndoon ko Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu bañ ko gisatul, ànd ko ak sa mag yu baax yi ko fi wuutu, ñu di ko donnante ba mu agsi ci yow. Yàlla dogal mu taseeg yow ak xilaafaam ak njaboot bi. Kon ñu ngi feddali ko bu baax a baax, di dëgëral bu baax a baax loolee jiitu woon, fas yéene koo dundal ngirum dundam, ànd ko njaboot bi. Kon gannaaw loolu it, mboolem cheikh si dañu maa jox seen kàddu. Kon bu dee mboolem cheikh si, kàddu gi day jóge ci Sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc mi nga xam ni mooy jëwriñu seex si. Sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc nag, buñ ko waxee, Sëriñ Njaay Géey mooy ndawam li mu yabal bu, waaye nag sëñ Xaadim Gay moo ko fi nekkal fii. Gannaaw dañoo nekk ba Ngàcc, Ngàcc ak fii dafa sori yoo, ba tax na kon sëñ Xaadim Gay moom lañ dénk seen kàddu. Sëñ Xaadim Gay nag mu ngi nii toog ànd ak njaboot gi yëpp. Kon day mel ni kàddu gi kàddu ma kàddooma ma di ko jottali. Kon mboolem seex si ñoom itam noonu mu wax rek, ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo bu jóge ci sëñ Mbàkke Géey Ngàcc ak siyaar ak fedd li kóllëre ak yaakaar ak njébbal di ko jëme ci yow sa jëmm ju tedd ji, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu yàggal la ci suñ kanam, nu yàgg ci sa gannaaw, te lépp loo mébét rek ci mbooloo mi te mooy li leen di jariñ àdduna ak aaxira, suñ Boroom defal la ko ba mbooloo mi nangoo topp sab joxoñ bay tax li nga leen yéene ñu am ko. Loolu suñ Boroom mi ko man, Yàlla na la ko defal.
Am nañ ci yaakaar nag, ndax saa mbir moom, saa boo dee gis ay jéego yi jëm kanam, da ngay yaakaar ni rek lii dana àgg fa mu jëm. Ndax jotaayu tey bii dañ cee seetlu loo xam ne lu am solo la, te wax ji day doon soññee. Ndax seex si nii ñu ànd tey, ànd duggandoo ci jotaay bi, toll nii ñu toll, at mu jot bañ dalee woote woote bi léegi, maa ngi fi doon ñëw, waaye damay seetlu ni dawuñu ko defe nii. Xëy na kenn ku ne da nga daa jóge rek fa nga jóge ñu tase fi, waaye nag joxante waxtu, tase, bokk tool, ànd dikk tool, loolu lu am solo la. Te ñoom seex si loolu rek noonu lañ war a def, ndax nag ñoom dañuy war a xam ni ñooy soldaari kër gi nga xam ni ñoo war a aar kër gi. Bu demoon ba jaaxle dikk, ñoo war a taxaw, fexe ba delloo si jàmm, fexe ba delloo si ak dal. Kon daa mel ni ba nga xamee ni sëriñ bi mi ngi boole sun maam yi ak sun waajur yi ak mbooloo mu topp ci ñoom ngir rek ñuy taxawu kër gi, di taxawu lépp. Moo tax mag ñi nag lañ waroon a ne nekk nañ ci ba jóge fi, Yàlla dogal nu des fi. Kon nañ laxasaayuwaat, góorgóorluwaat, fas yéene li fi mag ñi bàyyi ñu jëmee ko tam. Yàlla mi dimbalee, Yàlla nañu ci dimbale. Gannaaw waxtu wax dafa xat, ñu ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, Sëriñ Ousmane nee na mi ngi jël siyaare ak nuyoo bi gën a sell, gën a tedd, di ko teg ci say loxo. Di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci ndigal yi nga ko jox, di ko beesal jamono bu ne ak kóolute gu mat sëkk boo ko àndal. Nee na loolu mi ngi ci sant bu baax, di ci ñaanal bu baax, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal saw fan, wéral la ba yéene ji nga am ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak yoonu murid yépp nga àggale ko bi jaay Seydi Wujood. Sëriñ bi itam nee na, muy sëñ Ousmane, nee na mi ngi sant itam mbooleem kilifa yi Daaru Xuddoos, ndax ndigal li bi mu jógee ñoom ñëpp ko ànd ak moom, kenn desul, kenn ku ne di soññ sa waa kër ngir ndigal li nga ko jox mu mën a antu. Nee na moom itam mi ngi leen di berlum nuyoo, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di sant Cheikh si, ndax ñoom itam ndigal lii daa mel ne dañ koo jëlal seen bopp, def ko seen yëfi bopp. Su jógee jamono bu ne ñu koy woo di ko soññ fu mu toll. Nee na kon mbooloom Cheikh sépp mi ngi leen sant, comme ni ko sëñ Ibra Jëm bu waxee, kon mi ngi sant ñëpp daal ci Cheikh si. Di sant itam bu taalibe yi nga xamante ne nag ñooy nekk di doxal liggéey bi, ndax kilifa yi wax ak Cheikh si yëpp, taalibe yi ñoo nekk suuf di doxal liggéey bi nga xamante ne moom nga ko sant, moom nga koy defloo, tam ànd ko ñoom. Muy fàttali nag ne diwaanu Muridina ci sa kàddu lu jóge, ci sa ndigal la jóge, yaa ko santaane. Jublu woon ci itam lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi, lépp loo xamante ne moo aju ci kër gi, ñu di ko toppatoo, di ko saytu, rawatina màggaluk Isrina Muharram bi, ñu di ko saytu, di ko toppatoo, di ko organiser, di ko jéem a def ni nga xamante ne noonu la ko mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo la jiitoon di ko defee, nga ñëw fas yéene ko feddale noonu. Ci loolu itam mbooleem jeexitali kër gi, lépp loo xamante ne jeexitali Cheikh Moustapha, ñu jëm koo saytu, toppatoo ko ni mu gën a rafet ay anam. Nee na loolu mooy objectif yi nga xamante ne moom nga doxoon ci diwaanu Muridina, di ko soñ jamono bu ne mbooloo mi ànd ceeg moom. Loolu nag ngir mu doxal ko, nee na mbokk taalib yi mu ko àndal, ñoom la àndaloo, ñu def ko ay commission yoo xamante ne kenn ku nekk la nga ca féetewoo yaa ngi ciy jéem a doxal na nga ko mane ngir jëmmal ndigal li. La ci jiitu mooy waa commission culturelle. Ñoom day wax dëgg Yàlla ñi ngi jéem a lëkkale buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi, ndax bu màggal gi xëy na ñaari at yi moo jàll mu xaw na am ay tolof tolof comme ni ñu ko waxee léegi ci li fi xewoon, waaye buntu kër Cheikh Moustapha yi na noonu topp kër gu ne ñu dem fa waxtaan ak waa kër ga, andi waa commission culturelle bu kër ga ñu waxtaan ci doomu Cheikh Moustapha wala waa kër Cheikh Moustapha googu. Bi nu paree waa commission culturelle bi jéem nañoo dugg ci yeneen kër yi Serigne Touba yi, fenn fu nañu invité commission culturelle ba fa nekk, ñu ñëw waxtaanal leen ca kilifa googa, waxtaanal leen ca ay jeexital ak digganteem ak sëriñ bi. Nee na def nañ ci lu bare bare loo xamante ne xëy na temps bi dafay xaw a xat ba dis ko war a mën a waxe lépp. Ca loolu itam am na li ñuy wax commission sociale. Ñoom itam ñu ngi góorgóorlu lu baax. Kenn ku ne xam ne ne suñu jub màggal gi da ngeen gis mbale mu mag, set setal boo xamante ne ñu ngi koy waajale màggal gi ni ko Cheikh Mahamadou Moustapha daan defee, ñu di ko ci barkeeloo, di ko def at mu ne. Commission sociale boobu ñooy def seen i défense, def seen dëba ba Ñu fas yéene ba dëkk bi setal Daaru Xudoos, setal liñ mën a setal ci dëkk bi lépp itam. Ak képp koo xamante ne mi ngi fi di mbokkum taalibe, ñu yëg ci moom ay jafe-jafe, dina ñëw jox ko ci ak sëñ Ousmane, ñu seet nu ñuy def ba dem ca moom, jafe-jafe yooyu ñu seet lan ca man, ñu dugal ko ca. Ak leneen ak yeneen yoo xamante ne waa commission sociale ñu ngi ko doon def. Communication itam gis naa ne jamono bu ne ñu ngi nii taxaw ànd ko xarala yu bees yi, fas yéene ba li nga xamante ne mooy xew léegi, lu waaye di def dana ko def ci communication, def ko ci xarala yu bees yi. Ñoom itam ñu àndante jaayante ci ginnaaw sëñ Ousmane di jéem a doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxalee népp. Nee na itam ñooñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Ak si itam li nga xam ne mooy commission finance, ñu wax ne liggéey bi luñ ko bëgg-bëgg a liggéey faaw mu am ay koppar yu ndaw yoo xamante ne moo koy def. Waaye bañ ci waxtaanee de ñu ne koppar yi jërul bari, nan ko barkeeloo ci 28, ñu ne taaliba bu ne ñu ngi jey ñaan 28 weer wu ne, wala bu fekkee at mi jeex na muy 1680 ñu def ko loo xamante ni addiyee ju ñuy jébbal sëriñ bi, ndax sëriñ bi nag lu ñu fi dajalee moom du luñ koy jébbal, waaye lu ñuy delluwaat ci liggéey bi la. Kon ñu xam ne 1680 yooyu ñuy laaj mooy li doxal liggéey bi, mooy li doxal màggal, mooy li doxal li nga xamante commission culturelle ak lépp lu ñu fa war a def. Kon nag ñu di ci ñaaxaat ñëpp, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy li koy doxal. Xëy na nag ni nu ko bëgg a guddal, bëgg koo faram-fàccee, temps bi duñu ko may, waaye am na ñuy ñëw suñu ginnaaw ñoo xamante ne noonu gën a am fasaatu kalaam, dinañ ko gën a leeral ni ñu ko bëgg a leerale. Wax itam soññee bi, ndax ñaari at yi jàll nga xamante ne dafa tolloo na Covid bi xawoon naa xaw a sooxeel tuuti yëf yi, waaye nag yëfi sëñ bi moom yëfi kanam rek la, amul ginnaaw. Kon nag ci turu sëriñ Ousmane, donte lot nañ ci loolu itam, waaye ñu doon jéemale jottali kaddu yooyu ci turam, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu jéggul lépp, wasalaam.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Kenn ku nekk am nuyu akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. Noo ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Sunu yéene ci yéen bu doon jëmm, ñeme nañ ko indi ci pénc mi. Bu doon kër, ñeme nañ leen koo wan. Xatut, ñaawut, te wa kafa billahi shahida. Sëriñ Ahmadu, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaare, noo ngi lay ñaanal ci sun borom mi nga xamante ni dara tawul te lépp a ngi ci loxoom. Yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëm, dem ànd ak wér ak wërsëg bu yaatu, ba li nga naan ëmb ko ci aw yiw nga tasaare ko ci bindeef yi, barkeb Sëñ Tuubaa. Noo ngi lay bëgge bu baax a baax, noo ngi lay sagoo itam bu baax ci sa yitte, sag baax, sag labiir. Te loolu toog gi nga toog jataay bi waralu ko, noonu nga mel mooy sa jikko. Gis nañ ña nga àndaloon di jàng alxuraan ca Daaru Raxmaan, gis nañ ñi nga fi àndal diggante bi di sàkku xam-xam, ba nga nekkee bitim réew it gis nañ ñi nga fi nekkaloon, te ñooñu ñëpp seen seede benn la, benn rek ci sa mbokk sëñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadal Fadal. Dégg naa ko mu wax ni sëñ Ahmadu nii mu mel noonu la mos a mel naka jekk. Daal ni ba ñu nekk bitim réew moom rek moo fi fay wursam indi ko, ñu di ko togg di ko lekk ba mu jeex. Loola seere su rafet la. Loolee nag gisuñu lu ko wat, te loolu lépp dafay dëggal rek kàddu ga waajur waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha, daa waxoon ni du ma jur ku ñàkk jom, du ma jur ku yafuus. Te loolu xam nañ ko ci ñi jiitu ci barab bi, xam nañ ko ci itam ci sab jataay. Kon yéesoo ñi nga wóotu ci barab bi, yàlla na soo fan gudd. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la bëgg, di sant Sëriñ Ousmane ci ànd gi nu ànd ak moom ci liggéey bii, ndax cër bi ñëpp am ci noonu la am ci noonu, waaye cër ba fee la ko teg, mënul nu ko ci lii nii def. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla guddal aw fanam te may ko wér, Mottali yéen, ndax sëñ Moussa dafay wax ni boo taxawee ci mbooloo ni yéen ñëpp laa yemale, juum nga. Ndax koo xamante ni yemalewul ak kenn, boo ko yemalee ñëpp mu gën laa gore. Te gis nañ taxawaay bi mu la taxaw, te du moom doo nga fi ne ci njaboot. Kon ni am na taxawaay yàlla bëgg na nga ñaanal ko ñaanu xaas, sun borom mottali ak mébétam, moo boole mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd nekk ci biir diwaan bi ñu laxasaayu. Dama ko tudd waaye am na mbokk yu mu àndal na ci biir, Yàlla xam na te mooy fay. Su ko defee bokki taalibe yi, diwaan bii ñu nekk, Sëriñ Ahmadu bii moo ko santaan, wax nañ ko ci biir liggéey. Suñ ko doon natt ci ay at, war naa dem ci 17 at. Kon du gan ci noonu. Mébétam tam ak yéeneem mooy foo waajur yi joxoño mu teg fa tànkam, fas nu fa yéene yóbbu. Sëñ Moussa mi nga xamante ni ñun ñëpp mën nu ko weesu, daa waxoon ni li ma suñ borom jox mu jëm ci yéen mi ngi nii ma téye, waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp. Li fekk boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rek lay nekk. Loolu ñun ñëpp boy na suñu noonu. Sëñ Cheikh taxawal ab diwaan ci kanamam ngir lëkkale yoon. Sëñ Moussa nekk ci njaboot Sëñ Tuubaa gépp nekk ci. Sëñ Ahmadu taxawalaat lii, jëli tur woowa barkeeloo ko ca liggéey booba ngir barkeb liggéey ba ak yéene ña ko doon samp, ngir rek nu lëkkatoon doon wenn say sàppi ci gannaawam, naal yi fi mag ñi bàyyi nu àggale ko. Nu bëgg nu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Joxuñu ma kenn, waaye kenn ku nekk la bëgg nga xoolaat sa bopp, doonu seetu ci sa bopp, càmbar sa dund xool, rawatina jëwriñ yi jiite mbooloo. Te mbooloo yépp xalaati sëñ Moussa akub sampam moo ko fa bàyyi, waaye du luñ doon ne ci suñuy bàyyi. Nu xool suñu diggante ak kii fi nekkal sëñ Moussa. Kenn ku ne xoolal sa bopp rek, natt sa diggante ak sëñ Ahmad mi ngi nii di toog, nun noo ngi nii. Kenn ku ne nattal sa diggante ak moom ba xam bu ñëpp meloon ni yow, moom li mu bëgg dana ko am wala du ko am. Bàyyiwuma kenn nag, ñun ñëpp laa wax. Bokk yi, bàkkaar du wàlle te bàmmeel deesu ko bokk. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Bala nga koo xam nag da nga wàcc ci biir ko si bàmmeel. Adduna rumbuxloo bi bari na, kër kër ji bari na, foo tourné gis wéttal, foo tourné gis ku la wax ak yow, waaye wéetaay nga ca kanam boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga ni ñu koy xalaate ci sunum xel di ko ni tërale, Yàlla xam na ni wuute na ak la am foofa. Moo tax mu bëgg nu góorgóorlu bu baax a baax ci ndigal lii nga xamante ni moom la ñu jox te jële woon ko ca mag ña. Bis bii ñu dàkk di ci daje du bis buñ fortaat. Ñaari fan ci aw kor yi ci 1932 la sëñ Moussa woo njaboot gi mbokkal sëñ Tuubaa ñépp, tudd leen jumaa ji. Fekk booba liggéeyu raay bi noppi na. Mu ne leen naalu sëñ Tuubaa wi ci laa bëgg a jublu, dëgmal naa ko tuddeetuma wàññi ko, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waaye jox danaa la ko ci defal. Bis boobee lañ jëlaat di ko fàttalikoo jataay bii. Ñu tudd 28 ci biir yoo xamante ni amul ci ñun ku ko mënul, waaye ñu néew a koy def, ndax diwaan bi bañ ko taxawalee yàgg na. Te bokk yi buñ doon tudd résultat bu diwaan bi am dana wéet lool. Te Yàlla xañunu, defuñu itam ñi ñu gën a ndóol ci askan wi, waaye bu nu àndul yëngutu bay bari, waaye résultat du am. Faaw nu boole suñu bopp, boole suñu doole, fas ko yéene jaamoo Yàlla. Loolu rek moo ñu ci mën a génne. 28 yooyu yi ñu ci tudd itam Sëñ Tuubaa lu jóge direct, kenn du ko neel, moo santaane liggéeyu jumaa ji.
Muy jumaay Tuuba. Tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji moom faaw bala ñu ko tàmbali da ngaa dajale xaalis, ubbi compte, ñuy liggéey, su jeexee ñu arrêté, buñ dajalewaatee tàmbali. Fekk ca déwén sa maam Cerno Birahim indi fa 28,000. Sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Sarr. Ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Soxna Awa Sarr yoroon na bunt, am na ñu fa doon jaar. Sëñ bi laaj la ko, wàññi ko muy 28. Sëñ bi wax borom daaru ni ko képp ku aju ci man na joxe 28. Ku ko mënut, ko yor sa kilifteef na la ko joxe. Ne leen képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawar. Sëñ maam Thierno ni ko ndax ma nees na koo yaatal? Sëñ bi ni ko ba kili koro ni ko am konte ñu cay bañ a bokk ñooy waa Touba, ndax ñoo ma dëkkal ca dëkk ba. Ñun ñu am ñaari xas dëkk Touba ba pare ñu ñuy laaj fa 28 tañ man ko. Te lu fi waay yor lu mu tuuti tuuti da nga fi bàyyi lu ñuy miraas, lu mu tuuti tuuti rek da nga fi bàyyi doon yi luñ séddoo, te loolu du sens ci ñun. Yërmaane yooyu rek la nu sëñ bi ëmbal, moo tax mu joxoñ fi mu nu joxoñ. Kër gi moom ànd lañ baaxoo, moom la borom kër gi santaane, moom mii fi nekk moom la bëgg, ñi mu seqal kër gi ñëpp it loolu lañ bëgg. Seytaane nag du bàyyi mukk mission bi jàll, lépp lu mu ci man ci gàllankoor ko dana ko def, ndax du retraité te am na doole te suñu borom seetaan na ko. Ndax 100,000 yonent ak 24,000 jaar nañ fi ngir bëgg a jagal àdduna mu të. Mboolem awliyaa yeeg nujabaa yeeg saadixiin yeeg sohadaa yépp jaar nañ fi bëgg a jagal àdduna mu të. Te mel na ko Iblis moom yi rek moo fi nekk di gàllankoor, di gàllankoor. Ni mu yàqee nag doo ko xam su la Yàlla defalul ndimbal, amoo kilifa gu laabiir te xam te xàmmee te yéwén, mën nga caa bañu mucc. Man ngaa ne ci mbir fekk sax la nga nekk du noonu, ndax Iblis lañu daa fekk kuy nelaw, fekk kuy julli, mu yor wantaayam di ëpp kuy nelaw. Nitu Yàlla gis ko ni ko yaa bari caaxaan, kii di nelaw nga di ko ëpp te amoo soxla kii julli. Mu ni ko noppi, li may def xamoo ci dara. Gis nga kii di julli, julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar, xamul nu ñuy defar julli gu yàqu. Kii di nelaw nag borom xam-xam la, te bu yeewoo julli gi baax, moom lay bañ mu yeewoo, moom lay ëpp ndax bëgg mu yàqoo. Foofu la seytaan di toll ak noonu. Dara mënunoo musul lu dul jëfe ndigal li suñ borom yi, bàyyi tere yi. Te borom bi tabaaraka wa taala ba mu waxee ni fa aqimu salaata wa Aatu zakata wa atasimu billahi la ci teg. Yàlla dañu julli leen, te mooy jaamu Yàlla xeet yépp, joxe leen asaka mooy dimbalante leen, boole leen seen bopp. Bokk yi nañ joxante loxo, nanu ànd ngir Yàlla te dimbalante te xam ne Yàlla noppi na. Loolu moo di noppal, mooy noppal suñu kilifa gii nu àndal. Penc mi nag bu jàpp ni kenn dana nu ko defaral. Kër gii di kër Cheikh Mouhamadou Moussa bu jàpp ni kenn dana nu ko defaral. Waaye li tax nu man ko mooy nu ànd rek, te mbaar mii nu tiim firnde la ci bi nu àndee lan ko man. Waaye bi suñu borom indee la ne tam nañu wóor ni coonaay bari, waaye dara du tax dox ak yëngutu nag bokkul. Nan dellu siwaat suñu xel bu baax a baax te dimbali suñu kilifa yi, dimbali suñu bopp, boole suñu bopp, làmb ci suñu wërsëg, sàmmal sëñ Moussa ndonoom yi. Kër gii tey bu ñu waxoon ci mbooloo mi kenn ku ci nekk li nga fi defoon demal jël ko, wallaahi laasim dana am ñu ñibbeeg benn loxo ñoo xam duñ yóbbu dara, dara duñ ko yóbbu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñëwuñu fi ngir jaayante, ñëwuñu fi ngir wax kenn lu ko neex, ñëwuñu fi itam ngir wax nit lu ko naqare. Waaye day dëgg ñu di ko wax alxaqu min rabbikum man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Sëñ bi waxloo ma ko, bokk yi waxloo ma ko, waaye maa ko dund ne ci biir kër gi di ko dund di ko xam. Muy loo xamante ne ni jëkkut jaaduwut, yaa fi gën teewut ami nawle. Nañu xool yeneen buntu kër yi ñu bokkal sëñ. Nanu dimbali sëñ bi ci liggéey bi mu liggéey, nanu dimbali sëñ Ahmadu ci liggéey bi mu liggéey. Te nun rek noo ko mën a dimbali, nun njabootam noo mën a takku nekk ci gannaawam. Bu ko defee lu mu seen ñeme koo song. Waaye nii ñuy doxe moom fa tabaarakallah, Yàlla nañu suñu borom doole dimbali, Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla na suñu borom dox suñu digg ak saytaane ba li sëriñ bi bëgg ci ñun nu man ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di la nuyu bu baax a baax.
Xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Nee na mi ngi leen di xamal it ne Yàlla dogal na bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bii tey.
Dañ koy def nag ndax li dox ci feebar yi dox ci diggante bi.
Xam na ne sax xaw nañ koo gëj a def ngir li dox ci diggante bi ci 2 at yi ñett.
Xam ne li melal la melal la mu gën a dëgër.
Waaye bàyyiwu leen ko, yéen a nga ko téye na ngeen ko téye woon mu gën a dëgër. Fa tabarakallah.
Ñëw ci Jotaay bi rek xool mbooloo mi xam ne.
Nee na jotaay bi ku fi teew gis mbooloo meeg yar beeg melo yi nga xam ne.
Liñ bëggoon li yéene woon mu ngi dox bu baax.
Liñ bëggoon te yéene ko mi ngi dox bu baax a baax.
Mooy àndandoo bi.
Te weesuwul àndandoo bi.
Yow fi ñëw rek xam nga ne kër yëpp daje na.
Nee na melo wi ngeen amee ak ñëw gi xamee nañ ci ne yéen ñëpp daje ngeen.
Ñu bokk yéene, bokk pas-pas.
Daje ngeen, bokk yéene, bokk pas-pas.
Muy lu dëgëral kër gi.
Te loolu mooy li nga xam ne mooy liy dëgëral kër gi, te li dëgëral kër gi mooy dëgëral dëkk bi, te mooy dëgëral lislaam.
Loolu ñëpp am nañ ci yéene.
Nee na loolu yi ñun ñëpp am nañ ci yéene.
Xam nañ ne yéen a ngi def lu ngeen ci man pour mu gën a dëgër.
Moom it mi ngi seede ne yéen a ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ngir tabax bii gën a dëgër.
Maa ngi ñaan Yàlla rek mu gën a dëgër.
Kon nee na mi ngi ñaan suñu Boroom mi mu fi toogal seen taxawaay yi gën a dëgër.
Pexem seytaane bañ cee dugg.
Nee na mi ngi ñaan suñu Boroom dakku seytaane ba mu pexeem bañ cee tàbbi.
Ñoo ngi leen di fàttali ba tey dañ daa fàttali rek.
Mi ngi leen di fàttali it lim leen la fàttali rek.
Góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Te mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi, te mooy góor-góorlu ci jaamu Yàlla.
Topp ndigal yi.
Topp ndigali Yàlla yi. Moytu ay tereem.
Te xam ne Yàlla lu bind indi nu fi pour nu jaamu ko.
Te xam ne Yàlla dañu fee bind andi nu fi ngir nu jaamu ko.
Loolu bu ko fàtte mukk.
Nee na bul ko fàtte mukk.
Ci xalaat guddi ak bëccëg.
Nañ ciy xalaat guddi ak bëccëg.
Seen kem kàttan.
Te di ci jëfe suñ kem talaay kàttan.
Te fonk it li nu boole.
Nee na nu gën a dëgëral, gën a fonk li nu boole nag.
Lislaam bu yoonu murit.
Gannaaw ci biir lislaam muy yoonu murit wi.
Topp ndigal sëñ bi.
Muy topp ndigali sëriñ bi.
Mooy lislaam tere rek.
Te mooy li lislaam digle ak li mu tere, mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa rek.
Buñ ci jaaree.
Nee na buñ ci jaaree téye ko bu dëgër.
Bañ cee jóg.
Te sax ci dakk bañ cee jóg.
Suñu xel mën a dal.
Sunu xel war naa mën a dal.
Incha Allah.
Incha Allahu.
Ñu leen di fàttali it.
Sëriñ bi ne mi ngi leen di fàttali it.
Ndigalul xalifa bi Cheikh Mountakha.
Ndigalul xalifa bi di kilifaam muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir muy Sëñ Tuubaa.
Liggéey bi mu woote.
Liggéey bi mu woote.
At mu jot.
Te at mu jot.
Am luñ ciy jëf moom taalibe yëpp.
Taalibe yëpp ak kër yëpp ak daara yëpp am luñ cey jëf.
Loolu leen koy fàttaliwaat.
Nee na waa daara yi Sëñ Muudu Moustapha moom mi ko jiite tey mi ngi leen koy fàttaliwaat.
Ngeen góorgóorlu ci.
Ngeen góorgóorlu ci.
Def ko nañ ko daan defee mu gën a pëstéefu.
Defe ko nañ ko daan defe wala mu gën a pësteefu jëm ci kër Sëñ Tuubaa jógee kër Cheikh Moustapha.
Su am lay joxe bu ko jox sëñ Ousmane.
Nee na.
Ku am lay joxe.
Képp koo xam ne am nga looy joxe na nga ko jox Sëriñ Ousmane Mbacke jëwriñam jii di doomam.
Muy kilifa yi.
Muy kilifa yi.
Na ko jox sëñ Ousmane.
Nee na daal lépp lu waay di joxe mu jëm ci addiya ji jëm ci kër Sëñ Tuubaa ci liggéey Cheikh Mountakha boobee na nga ko teg ci loxo Sëriñ Ousmane Mbacke, moom la ko délégué.
Bu dajee dana ma ko jox.
Bu dajee dana ko andi ci loxoom.
Lu bokk ànd jëbal ko sëñ.
Nee na muy bokk ànd ak yéen jébbali ko sëriñ ba.
Ñu ngi leen ci ñaaxaat bu baax.
Nee na loolu yi mi ngi leen ciy ñaaxaat di leen ci soññaat.
Kenn ku ne lim ci mën na ko ci def.
Nee na lu waay man kem talaay kattanam na ko def ci liggéey boobu jëm ci kër Sëñ Tuubaa.
Ñu leen fàttali màggal gi ak sëñ sax waaye ngeen waajal ko.
Nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel màggalu xisruna muharram egseegu sax, waaye nag ngeen di ko bàyyi xel ci waajtaay.
Ndax ndigal la woon.
Ndax day ndigal lu fi bàyyi.
Kon nag war nañ ko fàttaliku.
Te ndigal moom kon saa su ne téye rek ndigal jëfee rek. Nee na mi ngi leen koy fàttali ngir ñu gën koo dëgëral.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu ne kon asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi xam leen ne ci turu siis bi mu toog, muy siis boo xam ne li fekk addunaa ngi dox mooy siisu sëñ Modou Moustapha. Ku fi toog rek yaa yilif xadratul xudusiya, yilif njaboot gépp. Tey bi mu ci toogee nee na mi ngi leen di sant yéen ñu jamonoon teel, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, leen soññi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Na loxo yi, na taal loxo yi. Ok, na taal loxo yi, na taal loxo yi. Amin. Ani micro bi.
Waaw, na ñëpp toog ba sëñ bi jóg.
Loolu la bëggoon.
Ñu nekk ci wetam ñëpp toog.